Anam yu doy waar quoi, anam yu doy waar, parce que ku ne xam na ni dëkku naar yi dafa am benn exception boo xam ne dafa am par rapport ak yeneen dëkk européen yeeg yooyu, parce que ñoom en général nekkuñu ñuy sàmm ak yelleefu nit. Moo tax boo fa nekkee da ngay nekk en difficulté. Tey fii may wax ak yow tey, am na Sénégalais yoo xam ne 3 mois génnuñu seen kër. Waaw, parce que bu ñu génnee dañuy tiit ñu jàpp leen. Donc ñoom ils préfèrent ñu dund kaso boobu seen biir kër te amaguñu moyen pour
Ndax bi ngay dem foofu ci Turquie, jaar nga ci yoon bu légal?
Waaw, bien sûr, maa ngi la koy wax sànq, maa ngi la wax ne ñoom dañ ma may visa 3 mois, ma dugg seen dëkk benn yoon, ñëwaat. 10 jours laa def seen dëkk. Ñu mayaat ma visa 2 ans, ma dugg seen dëkk, génnaat, duggaat seen dëkk, parce que visa 2 ans moom daf lay permettre nga mun fa dugg multiple fois. Donc ma dugg fa, génnaat, dugg fa, génnaat. Bi ma demee ba nga xamante ni nag visa bi li ko dese pour mu jeex bëriwul, dama dem ci seen système bi pour jéem a am carte séjour. Xam nga si Turquie, système am mooy boo ñëwee duñ la jaay séjour, mais dañ la koy duñ la may séjour. Dama doon xaar gars yi jël sama document pour wax ci, mais sama ñaari passeport laa teg, ñu jël bu bees bi. Bàyyi nañ sax bi nga xam ne am na visa buy wane ne man dugg naa ci dëkk bi légalement, ñu jël bu bees bi, photo ko, commencé ma photo, tappal ma ay numéro, def ay affaire. Ma leen ne mais nañ xool document bi, dañ naan ma non, after ñoom loolu du seen liggéey quoi, loolu du seen liggéey. Donc bi ma xamee ni fii nag il faut que ma jéem a def ay pexe pour nit ñi xam sax man ci lan laa nekk, parce que maa ngi commencé di durer ay jours, 2 jours, 3 jours, nit yi xamuñu ci lan laa ne. Ci laa dugg ci policier bi, ma ne ko mais sëñ bi, mun naa ma ne ko dama bëgg nga dimbali ma ngir Yàlla rek ma def benn appel, parce que man biñ may jàpp sama papa daf feebar trop. Donc il faut que ma xam mi ngi Sénégal, moo nekk nii sa ginnaaw. Donc il faut que ma xam ci lan la nekk, te man maay taawam, te daf ma woo téléphone démb ci guddi, appel vidéo, ma xool ko, mu xool ma, mu jooy, ma xëy suba teel ñu jàpp ma. Donc kon il faut que ma xam ci lu mu nekk. Ci la ma xool ba si yàgg ne ma naa la may nga téléphoné, mais bul ko wax kenn. Ma ne ko no problème. Bi ma mayee ma téléphoné, au lieu ma téléphoné sama waa kër, mënu ma woon téléphoné sama waa kër Sénégal, ndax boobu aw ma connexion internet. Donc kenn lay mun a woo, ma koy saluer de passage, mooy Salma, madame Diagne. Donc moom laa woo directement, ne ko Salma, maa ngi Sparta. Mu ne ma kon gars yi dañu la jàllale. Ma ne ko mu ne ma an sa document? Ma ne ko mi ngi ak man, mais instant bi document bi gars yi waxuñu sax waxi document ak sama passeport bi am visa. Mu ne ma non, ñi ñu ay lâche. Ne ma léegi xaaral léegi ma yónnee benn avocat mu xaalis sigil ndigaale. Mais dama coupé audio bi, te boobu dama sonn, boobu mënu ma woon dékku loolu, mënu ma woon dékku beneen métti di tegaal sama bopp. Boobu j'étais trop fatigué, dama épuisé, parce que 2 jours laa daw, te booy daw si 2 jours dañ lay wax fii amul saw, amul lekk, amul naan ba keroog ngeen àgg aéroport. Donc noonu laa quinze sonn, mais xaw ma sax non moment boobu am naa pressentiment ne sama papa génn àddina, parce que man jour bi ñu may woo pour ma génn ci guddi gi, dama ko gént, man ak moom ñu nekk ci ambulance di wër. Bi ñuy wër ba si yàgg mu jékki-jékki dagg ay perfusion, mu ne ma Xaadim, sama mission mat na. Bi ma yeewoo lañ ma woo pour déportement. Kon man amoon naa yëg-yëg di, mais bi ma waxee loolu automatiquement bëgguma xalaat ne paa bi la. Mais lii nekk sama xel mooy man nan laa mën a nekk 31 jours kaso, war a nekk sama taawu papa, sama papa génn àddina, moo war a dem léegi assister ko, te man lii may wàcce nii mooy yére yi nga xamante ni moom lañ ma jàppee 31 jours. Dara toppaatuma, sama yére yëpp ñu ngi Istanbul, samay bagage, sama xaalis, lépp a ngi Istanbul.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, beneen mbégte jàkkaarloog yéen. Tey nag ñu daal di leen di indil beneen débat bu nga xamante ni dañ ko fas yéene waxtaanee, mu di doomu Sénégal bi nga xamante ni rek mi ngi wuyoo ci turu Cheikh Khadim Lo. Moom nag am jafe-jafe yu nga xamante ni bëgg na koo séddoo ak askanu Sénégal, waaye tamit am ay information yi nga xam ne bëgg na koo partager ak sénégalais yi, lenn ci li nga xamante ni moom la seen yenn ci ay sénégalais di dund ci diwaan bi nga xamante ni moom moo di Tunisie. Alors moom nag lépp dinañ ko waxtaanee ak anam ba nga xamante ni moom la fa sénégalais yi di dundee, waaye tamit ni ñu ko indee ci réew bi. Alors Turquie, ngeen baal ma ci njumte boobu. Alors Cheikh Khadim, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax soxna si, di bëggee mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñooy suivre site bi, di bëggee aussi sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk si diaspora bi, plus précisément ñi nga xam ne ñoo nekk côté Turquie, Istanbul. Donc di leen siyaar, di siyaar gaa yëpp, di siyaar sénégalais yëpp ak fépp fu ñu mënti nekk.
D'accord, comme ni ñu leen ko waxee rek ci tàmbali ba, li ñuy waxtaanee bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la sénégalais yi di dund ci Turquie. Bëri nag li nga xamante ni wax dëgg Yàlla am na fa, xew fa.
Am na ñu nga xamante ni ñu ngi ciy dund ay jafe-jafe yu metti, bokk na ci kaso bi nga xamante ni tàkkoon na, ay doomi Sénégal bokk ci. Lépp itam dina ko indi comme leeral, ndax am na ci ñàkk seen bakkan ak faj bi naka la demee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci jot a rëcc. Sëñ Khadim, fi ñuy dooree suñu waxtaan mooy yow naka nga def ba dem fi nga xamante ni moom moo di dëkk boobee nga doon wax léegi?
Bon, man dama mës a nekk benn businessman boo xam ne sama orientation wu liggéey dafay dépasser sax ay Turquie, parce que dama doon dem ay Chine, danaa dem aussi ci dëkk yu bëri. Yàlla def benn instant bi ma demee ba nga xamante ni ay difficulté ñëw na, ma dem Turquie, parce que yàgg naa fa miin, ça fait quatre fois maa ngi fay dugg di génnaat. Non, business, parce que dama doon dum di jënd ay bagages di ñëwaat, di dem di jënd ay bagages di ñëwaat, dem ba nga xamante ne léegi nag voilà, dem ba nga xam ne war naa mën a toog di jëndal nit ñi ay bagages, di leen ko envoyer quoi, ak ñenn gars yi nga xam ne bu ñu fa ñëwee duñ fa xam. Donc may ànd ak ñoom di leen wan dëkk bi et tout ça. Loolu moom moo yóbbu Turquie quoi.
Alors bi nga fa demee, nga dem ci yan anam, nekkee fa ci yan anam?
Bon, anam yu doy waar quoi, anam yu doy waar, parce que ku ne xam na ni dëkku naar yi dafa am benn exception boo xam ne dafa am par rapport ak yeneen dëkk européens yeeg yooyu, parce que ñoom en général nekkuñu ñuy sàmm ak yelleefu nit. Moo tax boo fa nekkee da ngay nekk en difficulté. Tey fii may wax ak yow tey, am na Sénégalais yoo xam ne 3 mois génnuñu seen kër. Waaw, parce que bu ñu génnee dañuy tiit ñu jàpp leen. Donc ñoom ils préfèrent ñu dund kaso boobu seen biir kër te amaguñu moyen pour ñibbisi. Donc kon dafa nekk ay affaires yoo xam ne dafa graaw. Donc dundin bi metti na. Dem nañ ba benn instant, naar yi nga xam ñoom ñoom moom kër yi sax, bu ñu gisee africain dañuy woo police ne ko africain yi ci biir kër gi, parce que ñoom dañu jàpp ne li déstabiliser seen économie maanaam étranger yi la. Parce que tey boo xoolee dëkk bi, su nekkee 200 millions presque, boo xoolee 10 % yëpp ay étranger lañ. Donc kon ñoom dañoo jàpp ne seen kër yi ñu daan dëkk sax mu nekk ay kër yoo xamante ni ñoom pour ñoom la quoi. Donc tey étranger yi dañu ñëw espacé, occuper espace boobu yëpp. Waaw, te dañu concentré wu ñoom ñëpp Istanbul, ndax moom mooy capitale économie bi, comprends nga? Léegi loolu moo gën a yokk tax difficulté am ci dëkk bi. Mais boo xoolee bu njëkk, Sénégalais yi dañ leen épargner woon ci loolu. Sénégalais yi bokkuñu woon ci genre yooyu, parce que Sénégal ak Turquie dañoo am ay relation bilatérales yoo xam ne dafa rafet trop quoi. Parce que Turquie, dëkk yi nga xamante ni dëkku africain yi mu amal jàmm yëpp, tey boo xoolee Sénégal mooy bunt bi. Ñu mu nekkal partenariat yëpp, Sénégal mooy bunt bi. Tey fii ñuy waxee temb, yaa 4500 Turquie yoo xam ñu ngi fii di fi dund stablement, kenn du leen sonal, yor seen ay entreprise, di gérer seen ay affaires te kenn du leen sonal, te amuñu benn jafe-jafe. Bien sûr, bien ay africains yi d'une manière générale, ñoom ñi ngi dëkku Afrique boo dugg am na ay Turquie. Te boo demee tey ay Sierra Leone, seen aéroport bi ñoom ñoo ko defar. Dem ay dëkk yu bëri yoo xamante ni nii dañu nekk en collaboration, mais ñoom ñoo amul ngor. La République Turquie moo amul ngor ci nit bu ñuul, rawatina étranger, parce que foog na ni lépp loo xamante ni am na problème rek mooy étranger yi ñoom ñoo ko teg quoi. C'est ça qui est malheureux actuellement nii.
D'accord. Alors fii ñu ñëw mooy yow, ci yan anam nga demee? Ndax bi ngay dem foofu ci Turquie jaar nga ci yoon bu légal?
Waaw, bien sûr, maa ngi la koy wax sànq, maa ngi la wax ne ñoom dañ ma may visa 3 mois, ma dugg seen dëkk benn yoon, ñëwaat. 10 jours laa def seen dëkk. Ñu mayaat ma visa 2 ans, ma dugg seen dëkk, génnaat, duggaat seen dëkk, parce que visa 2 ans moom daf lay permettre nga mun fa dugg multiple fois. Donc ma dugg fa, génnaat, dugg fa, génnaat. Bi ma demee ba nga xamante ni nag visa bi li ko dese pour mu jeex bëriwul, dama dem ci seen système bi pour jéem a am carte séjour. Xam nga si Turquie système am mooy boo ñëwee duñ la jaay séjour, mais dañ la koy duñ la may séjour, mais dañ la koy jaay. Ñoom dañuy jaay séjour, 500 euros lañ la koy jaayee, parfois 600 euros, parfois 300 euros, parfois 400 euros, ça dépend. Mën na nekk un an, mën na nekk 2 ans, mais mi ngi dépendre si ñoom. Des fois ñu ñëw ñu lekk sa xaalis ba pare iptaal la, mooy duñ la may kayit. Léegi bi ma demee ba nga xamante ni seen système bi iptaal na ma, mënuñu ma may kayit, donc dama dem gisi avocat, moo wax ak moom, ma ne ko man bëgguma nekk ci dëkk bi illégalement, ndax am na benn moyen boo xam ne su ma ko defee damay légal? Mu ne ma bien sûr, mun nañ la, boo fayee xaalis, mun nañ la defal loo xamante ni di nga la permettre nga nekk ci dëkk bi 310 jours. Waaw, 500 dollars. 500 dollars dana dem équivalence su ay 300 et quelques mille francs CFA. Xam nga, boo fayee loolu dinañ la defal këyit boo xamante ni di nga am opportunité nekk fi 310 jours. Ma ne ko mais pourquoi pas ma def ko, parce que man bëgg naa légal. Ci lañ ma yóbbu si seen Göç İdaresi bi, mooy seen police d'immigration.
Police boobu ñoom ñoo lay jox yenn këyit yeeg affaire yooyu noonu. Donc bi ma demee, ñu jël sam passeport, ñu traduire ko en Turquie, woo tarjumaan bi, def ay affaire yooyu, tamponel ma, jox ma benn këyitu 310 jours. Ñu bëri tey ñu nekk Istanbul xam nañ këyit bi may wax, document bi may wax dafa légal foofu, parce que dañ koy jaay comme ni ñuy jaayee kimlik lañ koy jaay. Donc kon man mun naa wax ni je suis légal, parce que document boobu quatre fois police arrêté na ma ci, mais buñ ko vérifier dañ may bàyyi. Mais dañoo toll ñoom foo xam ne fi ñu tuddee seen dernier ratissage. Tey fii fi ñu toll nii, képp koo xam ne sax yaa ngi dox te amoo kimlik, maanaam carte séjour boo xamante ni moom la ñuy wax noonu, carte séjour bu baax bi, moom na nga jàpp ne chaque fois mun nañ la wàcce, parce que dañuy ratisser. Mun nañ la jàpp, yóbbu la ci seen camp yi quoi, parce que dañu nekk des ratisser actuellement nii quoi, comprendre. Léegi document boobu bi ma ko wanee policier bi, policier bi ne ma dañuy dem xooli document bi. Ma ne ko fan la ñuy dem? Mu ne ma ci système bi Aksaray. Donc ma ànd ak ñoom dem Aksaray, ñu xool document bi, ne ma amuñu système bi, foofu ñu jàllale la Tuzla. Ba léegi maa ngi biir Istanbul. Bon, bi ñu ma yóbbee Tuzla, bi ñu ma yóbboo tak Tuzla, si la sama xel ñaaw. Ñoom comme ñi ma fay fekk, yeneen xeetu xeet laa fay fekk. Naa fekk ay Turkménistan, fekk fa ay Ouzbek, ay Pakistan, ay Syrien, dëkk yi nga xamante ne ay réfugiés lañ, nekkuñu ay immigré.
Tuzla mooy lan quand même?
Tuzla benn centre, benn camp la, camp gendarmerie, mën nañ ko tuddee camp police, parce que bu ñu la jàppee fan lañ lay njëkk a yóbbu. Donc bi ñu demee Tuzla, ñu menotter ñun ñëpp, takk ñu quoi. Waaw, donc def ma dara, comme ni ma la wax boobu léegi maa ngi foofu. Ñu menotter ñun ñëpp, takk ñu. Tuzla rek dund nañ fa loo xamante ni, parce que foofu tamit case la. Si benn case bu basket bu ndaw lañ lay dugal, mun ngeen nekk 500 personnes nekk ci biir. Des fois sax fa la nit ñi di saw, parce que du ñoom kiiw génn ci biti, ci même place bi fa la ñuy lekkee aussi, fa la ñuy naane, fa ngay tëdd sax boo bëggee nii, parce que doo mën tëdd, mais nii ngay def. Man waaw, puisque man sama yaram nanguwul woon yenn affaire yi, dama doon obligé xoole ba fajar, comprends nga? Mu amee fu ma toog, toog fa nii. Mais Tuzla boobu yàgguma fa, 24 heures laa fa def. Mais conditions yi fi ñu lay jaarale ci ay sous-sol, sous terrain, dañ lay intimider quoi, jaarale la fépp fu metti. Xëy suba teel, bi ma yeewoo suba teel ba ay midi, une heure, si lañ ma booleeg ay Pakistanais.
Mais balaa foofu, dama bëgg ñu rester Tuzla bi nga wax, parce que bi nga ñëwee fekk nga fa ay Africain, ay doomu aadama sax laay wax, yu nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Ñoom seen nekkin, ñu nekk fi nga xamante ni fa la ñuy demee dus di fa def lépp, di fa fanaan. Alors est-ce que gis nga fa yenn cas yu nga xamante ni jar na ñu xam ko?
Bon, Tuzla déjà, Tuzla rek mën nga fa am ay feebar yu garaaw, parce que Tuzla man bokk naa fa ak ñoo xam ne ay lafañ lañ, maanaam ñu jàpp leen nga xam ni mënuñu dox, comprendre nga? Ci ni ñu tëddee noonu, dañuy tëdd sax si côté fi ñu fi saw yi nekk ak bagage yooyu. Ñooñu mun nga xam ni 24 heures mun nañ jël ay feebar, comprendre nga? Ak ay affaires yoo xamante ni waaw ba non, xam nga yaay booy, gis nga Tuzla nekk na bërëb bu garaaw, mais man sama durée yàggu fa.
Mais 24 heures yi Gis loo xamante ni Sénégalais war nañ ko xam.
24 heures yi. Insécurité, maanaam mun ngeen toog ba si yàgg ngeen jékki-jékki nga ne waa ji: "Sëñ bi, doo ñu ubbil benn affaire nii?" Mais bu ñu ñëwee yow dañ lay dóor. Waaw, pour ñu mën a nooyi tuuti. Mais boo ñëwee yow dañ lay dóor, mën nañ la dajale woo gendarme, ñëpp ñëw dugg si ñu, boo du ñu xam kan moo wax, dañuy jékki-jékki di commencer di dóore, di def ay affaires yoo xam ne da ngay waaru. Donc noonu lañ fanaane Tuzla. Ma yeewu suba teel, gars yi boole ñoo ko ay Pakistanais, boole ñoo ko ay affaire, ne ñu ñun Sparta lañ jëm.
Mais si biir dóor yooyu, est-ce que am na ñu nga xam ne dañ leen di dóor ñu am ay blessures?
Non, ñoom boo amee blessure, ñoom ils s'en foutent, parce que Turquie yi meluñu comme ñu am sentiment. Par exemple tey buñ la këdd woon nga damm, man gis naa koo xam ne bi ñu koy dugal si, mais boobu du Tuzla, mais Aydin la, bi ñu koy dugal foofu noonu, boobu tànk bi ñoom ñoo ko dàqe ji ba mu tëb. Bi mu tëbee, ñeneen koj ko, mu daanu, tànk bi damm. Ci dammaay bi lañ ko indaale noonu. Kon xam nga ni kon ñooñu buñ la dóoroon nga dee ni, dañuy gas ba mu xóot ñu suul la, te du am lenn loo xamante ni moom mooy wane ni yow dee nga, parce que boo téye nañ sa téléphone, téye nañ si lu bëri, te xamoo ci ban camp lañ ne, parce que Turquie rek am na plus de 100 camps yoo xamante ni mun nañ fa tas immigration yi. Kon donc kon ñooñu pour ñu dugal la fenn nga dee fa, doo am benn information, loolu dafa yomb trop si ñoom quoi. Comprendre nga? C'est ça.
Tuzla boobu, ndax gis nga fa ay Sénégalais?
Waaw, Tuzla nekk gis naa fa benn Sénégalais.
Benn Sénégalais.
Waaw, parce que Tuzla aussi dafa am ay kaso, prison.
Ba pare am salle d'attente. Ñun salle d'attente bi lañ nekkoon. Foofu moo doon camp, moo doon kii bi, moo doon case bi, mooy fi ma lay wax, parce que foofu ngay nekk. Après bu fekkee dañ la war a dugal kaso, mën nga fa nekk 3 jours, ñu dugal la kaso yi nekk ci biir foofu quoi. Mais sénégalais bi moom moo ma fekk, parce que man ay camerounais laa fa nekkaloon ak yeneen xeetu ñag yeeg affaire yooyu noonu. Mais sénégalais bi ma fekkee, sama xarit la, Mara. Donc maa ngi koy saluer de passage, ndax moom ba léegi mi ngi ci kaso yi. Comprendre nga? Waaw, bi mu ñëwee tak, dama ko xool ne ko: "Mara." Mu naa ma ne ko: "Signal." Mu signé déportation pour ñibbi. Parce que lu tax moo wax loolu mooy boobu toog naa 24 heures boo xam gisuma dara lu jar lii ñu noor a dund nii. Waaw, te ñu am suñu dëkk Sénégal, donc ñu mën fa wàcc légalement, di dox di ñëw, di dox suñuy activité, te kenn duñu sonal. Ma xool ko, ma ne ko: "Mara, signal déportation." Mu ne ma: "Bamba, barki Serigne Touba, bu gars yi taxawee ma signé déportation, parce que man dëkk bi sax dama fee bëggatul dara." Imaginel, dama fubali ba wàcc nii, dama fubali ba ñëw sama gaale, sama buntu gaale lañ ma jàppe. Te moom amoon na kimlit, mais kimlit tam dafa jeex, maanaam amoon na këyit, mais këyit bi dafa jeex 3 jours. Da ko waroon renouveler, mais renouvellement bi dañ ko bañ, iptaal ko, kimlit bi jeex 3 jours, ñu kii ko. Kooku laa fekk Tuzla comme sénégalais.
Wax nga ci côté dund bi, mais côté lekk bi, parce que wax nga ñi nga xamante ne dañ ko doon dàq ji, mu daanu, tànk bi damm, ñu jël ko noonu dugal ko ci kaso bi ak métitam. Côté lekk bi, lan ngeen doon lekk ci 24 heures yooyu?
Bon, 24 Tuzla moom mburu rek ngay lekk ak ndox. Mburu moom la ñuy wax ekmek ci Turquie. Mburu bi du am dara quoi, dañ koy jël noonu taxañ, dagg ko, rappel leen yéen ñëpp ngeen génn par kenn di duggaat, ku jógu ñu jox la benn mburu, benn ndox, benn mburu, benn ndox, benn mburu, benn ndox. Loolu rek ngay lekk. Man nekk naa ko 24 heures, benn repas laa lekk, muy mburu ak ndox, te jotuma lekk mburu bi parce que fi ñu nekkoon dafa seexlu, mënuma fa lekk. Dama ko jox benn kan, après man ma naan ndox bi.
D'accord, mburu boobu añ, reer, ndékki la wala dafa am nu ñu koy joxe?
Non, ba benn benn rek lañ ma jox, parce que man maa ngi fa dugg presque 3 heures du mat laa dugg biir Tuzla, mais maa ngi fa génnaat suba ci ay midi. Benn yoon laa fa lekk quoi. Guddi gi yëpp lekkuma, mais bi ma yeewoo ci lañ ma jox mburu ak ndox boobu noonu quoi, ba pare jàllale ma pour yóbbu ma Sparta.
À part sa xarit boobu Mara, est-ce que am na keneen koo xamante ni waxtaan nga ak moom ci kaso boobu?
Non, kaso boobu Tuzla bi ñu fa duggee, man ak benn Camerounais ñoo fa déggoon tubaab, parce que xam nga Turquie dafa bëri ay làkk, dañu bëri ay anglais la ñuy làkk. Ñun dinañ làkk anglais, mais nigériens yi dañuy làkk anglais parce que pays anglophone lañu. Donc ñooñ mun nañ làkkante seen biir. Te xam nga booy dugg kaso ni kenn du wóolu kenn quoi, ku si bëri nekk da ngay jéem a def say pexe pour jéem a xool noo génnee. Mais puisque ñun ay pays francophone lañ, man ak camerounais bi ñoo doon ëpp lu ñu doon waxtaan. Mais li ñu doon waxtaan rek mooy fii suñu fa naree def une semaine dañuy ñibbi. Loolu la, parce que métit bi ñu fay gis ak xeetu nit yu bizarre yi ñu fay gis, ay nit yoo xam ne da nga naan: "Mais ñii, attends, ñii ay nit lañ wala lan lañ?" Donc da ngay automatiquement yow sa yaram du ko nangu quoi. Ak yow boo xoolee ci li nga jógee si biti, nekk koo xam yaa ngi gérer sa liggéey, yor sa kër, xam nga, yor sa dara déranger wala. Donc buñ la bëggee dugal bërëb yooyu nga war fa def ay une semaine, 2 semaines, un mois, 3 mois. Donc ñun loolu lañ doon waxtaanee daan ne dañuy def déportation.
Bi nga génnee foofu, fan nga dem
Après Tuzla, Sparta. Te diggante Tuzla ak Sparta presque mun nga daw 16 à 18 heures de temps.
Loolu lan la, kaso la wala?
Foofu genre police immigration la tamit, parce que Sparta aussi biñ fa accès presque 16 heures de temps ñu ngi ci biir oto bi, si li ma jàpp quoi, 16 heures de temps ñu ngi ci oto bi di daw. Donc bi ñu accès Sparta, dañ fa fanaan. Bi ñu yeewoo suba teel, ñu yóbbu ñu police d'immigration bi. Mais bi ñu àggee si police d'immigration, comme man amoon naa document, dama doon xaar gars yi jël sama document pour wax ci. Mais sama ñaari passeport laa teg, ñu jël bu bees bi. Bàyyi nañ sax bi nga xam ne am na visa buy wane ne man dugg naa ci dëkk bi légalement, ñu jël bu bees bi, photo ko, commencé ma photo, tappal ma ay numéro, def ay affaire. Ma leen ne: "Mais nañ xool document bi." Dañ naan ma: "Non, after ñoom loolu du seen liggéey quoi, loolu du seen liggéey." Donc bi ma xamee ni fii nag il faut que ma jéem a def ay pexe pour nit ñi xam sax man ci lan laa nekk, parce que maa ngi commencé di durer ay jours, 2 jours, 3 jours, nit yi xamuñu ci lan laa ne. Ci laa dugg ci policier bi, ma ne ko: "Mais sëñ bi," mun naa ma ne ko, "dama bëgg nga dimbali ma ngir Yàlla rek ma def benn appel, parce que man biñ may jàpp sama papa daf feebar trop. Donc il faut que ma xam." Mi ngi Sénégal, moo nekk nii sa ginnaaw. Donc il faut que ma xam ci lan la nekk, te man maay taawam, te daf ma woo téléphone démb ci guddi, appel vidéo, ma xool ko, mu xool ma, mu jooy, ma xëy suba teel ñu jàpp ma. Donc kon il faut que ma xam ci lu mu nekk. Ci.
Ci la ma xool ba si yàgg ne ma naa la may nga téléphoné, mais bul ko wax kenn. Ma ne ko no problème. Bi mu mayee ma téléphoné, au lieu ma téléphoné sama waa kër, mënu ma woon téléphoné sama waa kër Sénégal, ndax boobu aw ma connexion internet. Donc kenn lay mun a woo, ma koy saluer de passage, mooy Salma, madame Diagne. Donc moom laa woo directement, ne ko: "Salma, maa ngi Sparta." Mu ne ma: "Kon gars yi dañu la jàllale?" Ma ne ko ja. Mu ne ma: "An sa document?" Ma ne ko: "Mi ngi ak man, mais instant bi document bi, gars yi waxuñu sax waxi document ak sama passeport bi am visa." Mu ne ma: "Non, ñi ñoo ay lâche." Ne ma: "Léegi xaaral léegi ma yónnee benn avocat mu ñëw fekk la foofu." Bi ma toogee Sparta, une heure de temps après si la avocat ñëw nag. Bi avocat bi ñëwee, woo ma Cheikhul Khadim Lo, ma génn, mu waxtaan ak man, ne ma: "Sa sœur bi moo ñu boole affaire yooyu, dem naa police d'immigration, jël naa sa document, sa dossier mi ngi ax man, yow da ngay génn tey wala suba." Ma soulagé wu, daan ne ko: "Ah, bu dee loolu la, alhamdulilah." Xamoon naan bu ma jotee Salma affaire yi day mat. Ndeke boobu gars yi lalaat nañ beneen pexe, mooy avocat bi ñëw na ba dem, dem na pour wax ne suba dina ñëw suivre dossier bi, comme ça ñu bàyyi ma. Mais bi mu demee, la gendarmerie ñëw teg seen car boobu nga xam ne mun na def presque 200 personnes, dugal ñu si ñun ñëpp direction Aydin.
Yéen ñi fa nekkoon?
Ñun ñi fa nekkoon, ñun dem tolloon nañ presque ay 60 et quelques personnes. Ñu jël ñu direction Aydin. Nga xam ni kon juridiquement am nañu problème, parce que bu fekkee avocat ñëw na assister la, doon sa conseil, war la lijjanti, ñëw taxaw ne la da ngay génn tey wala suba, ñoom nga dem, ñu dem rek, ñu profité, gendarmerie ñëw, ñu paqueté la, yóbbu la.
Mais lu tax ñu def loolu?
Donc seen pexe la, ba léegi ñu ngi seen projet.
Yow yaa leen intéressé wala dafa am?
Je sais pas, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen quoi, parce que mënuma jàpp ne man kese maa leen intéressé si loolu quoi. Mais jàpp naa ne man ba léegi illégalu ma, ba léegi maa ngi ci légalité boobu nekk ci dëkk bi. Donc ci lañ ma jël yóbbu ma Aydin. Ay diggante Aydin ak Sparta presque da ngay dawaat lu tolloog 16 heures de temps. Ça veut dire que ñu ngi dugg ci ay journée. Kon léegi man maa ngi génn carrément Istanbul, maa ngi biir Turquie, mais maa ngi ci côté ay frontière ay Afghanistan ak affaire yooyu noonu quoi. Comprendre? Bi ma ñëwee Aydin, dama gis loo xam ne ci film laa ko doon gis. Pour man ay Prison Break laa nekk, ay Guantanamo, parce que dama gis benn fil bu ngand yooyu ñuy ràbb noonu, genre grillage yooyu, ba pare amul couverture. Ma gis naaj bu tàng jër, xam nga, gis ay nit yoo xam ni ay lafañ, gis ay muuma, gis ay yére yoo xam ne gars yi ñu ngi ko weer ci ay gris. Xam nga rek sama àdduna bi tukki quoi. Ma laaj waa ji, ma ne ko: "Ñun fii la ñu dugg?" Gendarme bi xool ma ba si yàgg ne ma: "Yow, fu ñu la jàppe?" Ma ne ko: "Istanbul." Mu yëngal boppam quoi, parce que li ma liir mooy dafay wax ni ñi ñii ay lâche lañ quoi. Comment ça fait ñu jàpp genre nit boo xam ne wóor na la ni kii du réfugié, ñu bëgg ko def réfugié automatiquement? Loolu laa liir quoi. Mais ma génn dugg si, dugg see, gars yi vérifier, ñu xool suñuy bagage, affaire yi, ne ñu directement ci case bi. Bi ñu duggee ci case bi, bi ma xoolee case bi nii, man damaa tiit, ndax xalaatuma, ndax dama jàppoon ne Erdogan mooy président bi nga xamante ni moo gën a baax ci àddina.
Mooy président Turquie.
Waaw, mais tey jàpp naa ne moo gën a bon ci àddina. Jàpp naa ne moom mooy def crime contre l'humanité. Jàpp naa ne aussi mooy président bi nga xamante ni léppam intérêt la, parce que intérêt bi mu seq ak occidentaux yi tax na tey muy tayle bépp bakkanu doomu aadama.
Ban intérêt la sekk ak ñoom?
Parce que tey su ma duggee takk, li may njëkk a gis mooy signe Nations Unies ak Union européenne. Mbàjj yi ngay tëdd sax, da ngay gis ne Nations Unies lañ ci bind ak Union européenne. Yi ñu lay jox pour nga lekk ko sax, maanaam plateau yi, dañ ciy bind Nations Unies. Donc kon Union européenne ñi ngi ko nekk di ko financer xaalis boo xamante ni moom day jël nit ñi def leen par force ay réfugiés. Te man xam naa ne du ma réfugié, immigré la. Comprendre nga? Loolu foofu laa foofu, loolu laa xalaat quoi. Bi mu duggee, automatiquement sama xel dafa ma jox ni Erdogan, nawloo bu ma ko nawloo woon, man xeeb naa ko quoi, parce que lii jëf ji kenn du ko def nit. Ma gis fa ay xeet yu bëree bëri. Guddi jot, guddi à chaque fois dañuy rappel ay nit pour di leen dugal ci kaso yi, ndax foofu salle d'attente la. Léegi bu ñu lay dugal ci kaso yi, da ngay profité mbàjj bi nga yor, nit daf koy këf. Waaw, nit ñi dañ koy këf pour ñoom tam ñu am fu ñu couverture le temps que ñoom ñuy dugg ci biir salle yi. Comprendre? Léegi bu ñuy këf këf, man xaw ma loolu quoi. Ma jékki-jékki, sama benn copain Turkménistan ne ma: "Bamba." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Këfal." Ma ne ko: "Non, man du may faral, garaawul, yéen gérer leen rek." Waa jooju, waaw, waa ji moo may këfal, këfal boppam, ñëw tegal ma, ne ma: "Léegi kon nañ tëdd nii quoi." Xam nga, ñu commencé foofu tamit dafa bëri ay africain, da ngay gis ay Nigeria, ay Ghanéen, ay Togo, Da ngay gis xeetu nationalité yëpp. Gis naa ba gis fa koo xam ni benn Gabonais boo xam ne am na sax carte séjour, yor sax billet pour ñibbi, maanaam vendredi la waroon ñibbi, ñu jàpp ko mercredi, tardel ko foofu ba billet ñu annulé ko. Loolu lépp gis naa fa genre xeet yooyu noonu. Après day mujjee signer déportation pour gars yi déport ko forcé. Comprendre yooyu yëpp, xam nga ñu nekk ci case boobu. Case boobu presque dund naa fa 15 jours. Li ma fa gën a marqué mooy su ma dee julli tisbaar, su ma fóotee sama kawas, parce que kawas yi day tilim, day tilim ba pare day naaj bi bu ko jàppee, donc forcément foog nga fóot ko, sinon benn dàll bi ngay sol day am problème. Mu ko fóotee, bu ma ko weeree, bu ma sëlmalee tisbaar, kawas bi day wow, mun naa ko solaat ndax tàngaay. Donc
Ñu jël leen dugal leen foofu.
Foofu lañ lay du naaj bi da lay tiim 6 heures, naaj bi arrêté, lay bi wàcc. Moo tax foofu tamit y a trop de maladie. Bu guddee da ngay dégg gars yi di sëqat rek, xeet yëpp dañuy sëqat. Da ngay dem ba man su ma téyee sama lekk nii, comme man dama seexlu, bu ma nit tiimee di sëqat damay defaat nii, keneen ma ngay sëqataat côté bee ma defaat. Damay dem ba lekk bi sax dootuma ko bëggati lekk. Waaw, ak ñaq yeeg affaire yooyu noonu, da ngay dem ba loolu noonu doo ko bëgg quoi. Donc yooyu tamit nekk ay conditions. Et puis li fa gën a grave mooy doo sangu, parce que quatre toilettes la am, te toilettes yi prévoir uñ ko pour ñuy sangu. Maanaam toilettes yi genre conteneur lañ ñëw teg ko. Donc conteneur boobu ñoom am na nu ñu koy joobee, ñoom Turquie yi, méthode boobu noonu, xam nga day am benn genre cabine, mais siège bi du nekk siège anglaise, xam nga affaire yooyu day xat, doo ko mën a taxaw ba naan da ngay jéem a sangu. Waaw, wala soo koy def rek di nga ko def, mais day xaw a metti. Non, mais bala nga koy def tamit day xaw a yàgg, parce que imaginel ay 500 personnes, 1000 personnes ci quatre toilettes. Donc da ngay dem ba bàyyi ba guddi gi ba nit ñëpp tëdd, ngay soog a jóg yow pour mun a, xam nga, def li nga bëgg a def quoi. Donc yooyu aussi nekk na ay conditions yoo musuma xalaat ni dëkku jullit dinañ dund genre condition yooyu noonu quoi. Waaw, biir Aydin.
Alors wax nga sànq, déggante nañu, nga doon ma wax kaso bi nga xamante ni moom moo tàkkoon, te kaso boobu am na ay Sénégalais yu nga xam ne nekk na fa. Est-ce que mën nga ñu dikkaatal ci kaso bi?
Non, loolu lu jiitu sax man ñu may jàpp la quoi. Loolu moo jiitu, parce que loolu mi ngi am période tremblement de terre bi ba ñu signalé ko ne am na benn kaso boo xam ne dafa tàkk. Donc incompétence suñu ay autorité tey aujourd'hui moo indi loolu lépp. Tax nde man dama jàpp ne ñun bi ñuy nekk Aydin, chaque vendredi afghan yu fa nekk seen consul bi day ñëw. Bu ñëwee da leen di woo ñoom ñëpp ñu génn, ñu waxtaan ak moom. Mais ñun amul benn consulu sénégalais wala benn ambassadeur boo xam mun na la waxal tey jii ñaata nombre de Sénégalais lañ tëj ci prison yi en Turquie. Loolu moo gën a nekk loo xam ne lu dangereux la. Kon buñ ne ba kaso bi tàkkee, man mi ma fekk maa ngi job ci benn site internet bu tudd Tif TV, ñu ngi ciy liggéey. Donc boobu maa ngi doon wax ni toujours même président fédération bi ma koy jël, dama ko doon wax ni ko kaso boobu tàkk, information yi lan la. Mais ñoom dañ moom ba léegi ak ay gëstoom aussi du am accès carrément bi nga xamante ni moom la ambassadeur bi war a am. Day wax ni ñooñu mënul ñàkk sénégalais nekk fa, mënul ñàkk africain nekk fa, mais doo am information. Parce que Turquie yi ni ñuy def seen système bi ñuy def moom mooy loolu quoi. Donc kon kaso boobu ñun ba léegi ñu ngi tiit ne ay Sénégalais ñi ngi fa woon, parce que tey bëri na Sénégalais yoo xam ne seen mbokk yi dañ leen di woo, mënuñu leen jot. Li ñuy jàpp rek mooy ñi ngi ci kaso yi, mais am na ñoo xam ne sax dee nañ, am ñoo xam ne sax ñi ngi ci leneen. Parce que yow soo tant que dundoo loolu doo xam ne fii nit ni mën na fee dee te doo ko yëg. Parce que nit mun na nekk bloc bi, nga nekk bloc bi, bu ngeen gisantee tey mun ngeen toogaat tey ba ilaa yow mi din mun ngeen bañ a gisantewaat. Donc kon sëgam ñaari nit ñooy takkaloo du ñu am information, waxuma la ki nga xam ni si biti la nekk. Donc Aydin aussi noonu la demee. Donc bu ñu desaatee biir Aydin rek, man bi ma defee 15 jours ci naaj boobu.
Mais avant loolu, kaso boobu tàkk, am na ñu fa ñàkk seen bakkan.
Non, bien sûr, bien sûr, parce que tey boo xoolee afghan yi, ñoom dañoo am benn système: bu ñu bëggee cigarette pour tox ko, boo leen joxul briquet, dañuy xëcc courant bi. Ñoom loolu mooy seen système quoi. Bu ñu xëccee courant bi, jël ñaari moins xaw ma ñaari plus, bu ñu ko boolee takk, dañ koy taal tëf. Loolu moo taal kaso bi.
Loolu moo indi lakk.
Loolu moo indi lakk bi quoi. Te loolu naroon na am même Aydin bi ma nekkoon, parce que amoon na benn arabe bu ko fa doon jéem a def, mais Yàlla moo def moom moo mujjee gaañu. Parce que moom moo mujj affaire bi mu ko sànnee mu dal ci miir bi tëf. Xam nga gars yëpp daw yuuxu affaire yooyu noonu, ñu koy laaj lan la, mais automatiquement courant bi dafa tàkkaat. Ci lañ xam ni ndeke booy ñooy branché ñaari fil yi def pour mun a tux def yoon. Bon, Aydin bi ma fa defee 15 jours ci salle d'attente bi, après si liñ ma dugal ci prison yi, foofu nag laa amee accès pour mën a wax téléphone pour xal ndax sama avocat bi Xam na ni man maa ngi Aydin, ndax gars yi transféré nañ ma ou pas. Bi ma demee, ma fekk fa deux Sénégalais yoo xam ne am nañ fa 8 mois. Kenn ki am na ci bloc bi ma nekkoon, ñoom ñaar ñëpp am nañ fa 8 mois, muy Maam Cheikh ak Moussa. Donc ma di leen béggewaat, di leen ñaanal aussi, Yàlla na leen Yàlla génne, ndax circonstance yi métti na. Bi ma ñëwee, li ma ko njëkk a laaj mooy: amoo numéro benn Sénégalais comme yow def nga fi 8 mois? Mu ne ma si. Ma ne ko: ban numéro nga am? Mu wax ma numéro benn gain Babs bu nekk Beyazit. Ma ne ko: ak kan? Mu ne ma Pa Matar, numéro président fédération. Ma ne ko: alhamdulilah. Le dimanche ma woo Pa Matar, xam naa fekk naa muy nelaw quoi, jotuma ko. Ma woo gain bi ne ko duggal groupe sans papier, parce que dafa am groupe boo xam ñi amul papier ñoo ko moom. Ma ne ko boo duggee groupe sans papier, boo xoolee ci kaw di nga gis turu Salma, nga jëlal ma numéro am, nga envoyé ko. Waa ji ne ma léegi da nga may woo ci kanam. Boo fekk nañ fay ay 13 heures ak yooyu, ma woo ko, mu jox ma numéro sénégalais yu bëri, ay Zara Mbay, jox ma numéro yoo xamante ni moom laa doon soxla. Bi ma joxee numéro yooyu, ma jël numéro Salma, woo ko, ne ko: mais Salma, est-ce que xam nga ni maa ngi Aydin? Mu ne ma non, mais yow lan ngay jaabante nii? Ma ne ko gars yi, bi avocat bi demee si lañ ma yóbbu. Ma ne ko léegi jéemal contacter avocat bi, nga laaj ko ndax xam moom xam na fan laa ne. Mu ne ma non, amul problème, parce que de toute façon kooku fay nañ ko ba pare, li muy def mooy day ñëw plaider sa dossier. Ñu nekk ci biir, mais bi ñu njëkkee dugg Aydin si salle yi, bi ñu jógee si salle d'attente pour dugg ci biir kii, ci biir bloc bi, kaso yi, dañ fa fekk ay Africains yoo xam dañu décidé woon, parce que maa ngi fa dugg le samedi, dimanche, lundi dañu war a def grève de la faim, parce que ñoom dañu wax intimidation bi ak racisme bi, nit ñi di bàyyi nit ñi te Africains yi duñu leen bàyyi. Donc ñun, comme ñoom dañu bëgg ñun ñu dee, nañ dee benn yoon, dootuñu lekkati seen lekk, parce que Nations Unies bu gisee ni ñoom ñooy contrôler caméra yi, bu ñu gisee ni am na ñu dul lekk rek, ñoom dañu am problème, parce que chaque jour dafa am nit ku nekk lu leen Nations Unies di fay ci nit kooku pour mu lekkam, naanam, affaire yooyu noonu. Donc bu amee ñu lekkul rek, ñoom ñooy am problème. Léegi ñun Africain bi ñu comprendre loolu, ñun dañuy def grève de la faim. Bi ma gars yi woowee ci biir néeg bi, ne ma: yow léegi lu si sa xalaat en tant que Sénégalais, parce que yow bu ñu la gisee dañu xam ne nante nga quoi, wax ñu la mooy sa xalaat. Ma expliqué leen ne leen: ah, man day condition yii ak yii ak yii ku bu réunir rek garaawul. Gars yi ne ma léegi garaawul. Lundi bi ñu commencé def grève de la faim, mais bi ñu ko defee 3 jours lañ ko def, booy yi dañu commencé di daanu, parce que mënatuñ ko maîtriser ak naaj beeg affaire yooyu. Bi ñu commencé di daanu, ñu woo seen garde yi ne leen: mais ñun suñu booy ñu ngi commencé daan, doo leen leen jël ngeen yóbbu leen hôpital. Ñu ne garaawul. Mais bi ñu génnee, xam nga lan lañ dem wooy ñoom? Gendarmerie, police, Beverly, ñu indi ay pompe à gaz ak ay matraque, ay affaires yooyu noonu. Bi ñu nee bërët ba dugg si, képp kuy Africain am nga problème. Boo dee nit bu ñuul am nga problème. Mooy dañu teg ci benn bloc boo xam ne amul caméra. Bu fa Égyptien nekkoon sax dañ koy socc, dañ koy rocc. Bu fa Marocain nekkoon dañ koy rocc. Maanaam der bu ñuul bàyyi xoolal, dañuy biit gars yi, dañ leen di këdd, di ñu dóor ay affaire, di ñu sànni seen affaire yooyu, pompe ñu. Am bis boobu laa gis maanaam ñu dóor benn paa ba génn, ba tijji awra yi, maanaam ba simmi ko ba mu set wicc, yaram bi ngay gis deret yeeg yooyu noonu. Gars yi jàppoo ko nii, ñoom duñ ko laal, parce que dañ ne dafa tilim quoi, nit bu ñuul ñoom duñ ko laal. Dañuy woowaat ci ñun ay nit, gars yi jàppoo ko pour ñu yóbbu ko ci beneen centre boo xam ne moom dañ ko fay maltraité, parce que nee nañ kooku moo jiite affaire bi. Biñ ñu tiitalee ba dóor ñu, ba gars yi ba kontaan ñoom, ba dóor ñu bay reetaan, nga gis ñoom ñu kontaan, ndax ñoom bu ñuy dóor nit bu ñuul dañuy kontaan bay reetaan. Après si la seen kii bi, Mahmoud bi, moom la ñu tuddee seen directeur bi, ci la ñëw nañu: yéen la mooy seen problème ba ngeen def ay grève ak affaire yooyu? Fekk ñun suñu suwee moo doon moom mu ñëw wax ak ñun, ñu wax ko léegi lan mooy suñu problème, parce que tarjumaan mooy am, mooy diggante interpréteur, te mënuñu waxal lépp. Bi ñëwee ñu wax, ñu génneel ko suñuy point, daal ne ko: yéen fii racisme bi dafa bëri, te yéen dañuy gis ni yéen chaque jour ngeen woo ay Afghan génne leen, des fois ngeen woo ay Turkménistan génne leen, mais Africain musul bokk ci seen di. Africain yëpp ay 10 mois, 11 mois, 12 mois, 6 mois lañ fi def. Ci la ñu ni centre bi nekkul centre boo xam ne dañuy libérer nit, fii centre de déportation la. Dañ lay tëj un an, bu un an yi matee ñu déport la, nga ñibbi sa dëkk. Kon donc centre bi centre de déportation la, mais nekkul ay centre yoo xamante ni dañ fi pour libérer doomu aadama yi. Léegi nag deuxième affaire bi mooy seen consul yi ñoo am problème, seen ambassadeurs yi, parce que seen ambassadeurs yi chaque jour bu ñu leen jàppee, kenn nit bu ñu jàpp, bu ñu xamee sa nationalité, dañuy yónnee mail sa ambassadeur, yónnee ko sa passeport, ne ko jàpp nañ diw, nationalité tant tant tant. Bu fekkee yow mën nga def intervention, nga def intervention, mais bu ñu yónnee, ambassadeur bi du réagir.
Bu Sénégal du réagir. Comprendre nga? Des fois boo wootee du la jël. Ñun difficilement lañ doon wax ak ambassadeur yi. Non, mun nañ par force dañ koy yëg. Xam nga lu tax dañ koy yëg? Mooy da ngay xam ni kaso yi da ngay am ay information, ndax chaque jour nit ñi génn, te buñ génnee dañ lay wax: maa ngi woon kaso bi, lii moo fa xew fii, lii moo fa xew fii, lii moo fa xew. Donc kon da ngay am ay information. Moo tax jour bi ma wooyee président fédération bi pour waxtaan ak moom, daf ma jox numéro Fall bi nekk ambassade Sénégal bi nekk foofu, numéro Fall, ne ma: Xaadim, woo ko. Ma ne ko: Pamaraar, yow woo ko. Mu ne ma: maa ngi koy woo, mi ngi jël, mais dama bëgg yow nga woo ko, man ma woo ko, ñun ñëpp ñu wax ak moom, ndax boobu moom bëgg na teg gars yi pression. Te foofu lañ tolloon quoi, ndax ñëpp dañ doon teg, même Salma day teg gars yi pression, ku nekk da ngay teg gars yi pression. Mais liggéey bi nga xam ne ambassadeur war na ko am ci dëkk, ndax man je crois que espace bi ambassadeur bi occupé sa dëkk, espace boobu espace Sénégal la. Donc kon la fa nekk di xew, relation yooyu, diplomatie boobu, ñoom mën nañ ko lijjanti sans ñoom ñoo ñun ñoo am bañ a am problème, parce que carte consulaire rek mën na couvrir nit, waxuma la ak sax ngay am ay kimnit ak ay carte séjour. Donc kon man bi ma wooyee Fall, wax ak moom, ne ko: Fall, ñun dañoo soxla assistance parce que ñu ngi Aydin depuis boobu. Mu ne ma: woy, gars yi sax ñu ngi may woo foofu Aydin, mais temps yi ambassadeur bi nee na mi ngi def ay tournée, mais xam naa tournée yi di ngeen ci bokk incha Allah. Instant yi mi ngi Ankara, affaire yooyu noonu, jéem a dalal suñu xel, xaw ñu giifal tuuti nii. Ma ne mais Yàlla baax na, comme fii dañ fi nekk noonu. Foofu rek def naa fa presque yeneen 15 jours yoo xam ne dund na, dundaan nañ foofu. Foofu nag intimidation bi dafa xaw a tar, parce que foofu da ngay tëdd ba 2 heures du matin, ñu yuuxu leen, yéen ñëpp ngeen génn. Ñu ne dafa am lu ñuy seet, ñoom ñu nekk fa di seet ay affaire, ay affaire bu ñu tof tofloo ba affaire yi jeex, ñu génn na naan waa dugaat leen, ngeen dugaat dem bay nelaw, ñu yuuxuwaat leen, ngeen génnaat, ñu ne dañ leen di compter kenn par kenn, kenn par kenn, kenn par kenn, kenn par kenn. Nga xam ne ñii dañuy intimider nit ñi. Donc xam nga, pour de lekk yi sax, bala nga booy lekk sax, mën nañ dem ba ngay waaj a lekk sax, bu ngeen xawee am benn kii sax, ñu ne kenn du lekk tey. Yooyu sax dañ la koy def. Donc xam nga, mu nekk ay conditions yoo xam conditions yu sadique la, xam nga, métti trop quoi, xam nga. Donc plus particulièrement aussi africains yi dafa dund ay dund yu tar, yu metti. Mais bo fa laa fa dundee benn 15 jours, plus 15 jours yi nga xam ne moom laa dund. Mais dama xëy suba teel rek, ñu cité sama tur. Waaw, ma génn, ñu ne ma déportation. Man leen ne xanaa bala ngay déport nit sax, di nga ko jël yóbbu ko si directeur bi, mu toog ak moom, ñu xam lan la def ak dossier beeg yooyu, da ngaa bëgg a toog wala bëggoo toog, loo bëgg a def, da ngay passer sa peine wala defoo ko. Mais nan ngay xëy rek nga ni da ngay déport nit? Waa ji ne ma: man xaw ma si dara, loolu du suma liggéey. Waaw, xaw ma si dara. Non, même bu fekkee centre déportation la, déport dafa am logique bu ñuy suivre pour déport la. Tey jii man suñu may déport, su ma bëggul dem si avion bi, su ma neexee sax bu ma déconné, pilote bi du jóg. Danaan kon kii di déconné nii mun na fi créer benn affaire boo xamante ni du jóg. Bu ko defee dañ may delloowaat, ndax bëri na ay nit yoo xam ne noonu la ñu. Mais déport moo am yoon, waruñu xëy rek déport benn nit. Dañ la war a woo, laaj la ndaxam da ngaa bëgg a dem wala bëggoo dem, baab la sax pour nga bëgg a dem wala affaire yooyu. Mais man yooyu yëpp amul. Dañ ma woo, pour man dañ may bàyyi sax ma ñibbi, ndax gis nañ sama dossier, affaire yooyu. Mais ñu ne ma déportation. Ma ànd ak ay nit, ñu def ñu déport ñu.
Am na ñeneen ñoo xamante ni boole nañ leen si.
Bien sûr, parce que man bi may dem ànd nag benn Sénégalais Ela boo xam ne def na fa 6 mois. Kooku dafa yàggoon bëgg moom déport. Bi mu ñëwee rek ci la signé déportation. Moom signé na sax, man jotuma sax signé, mais moom signé na, gars yi téye ko presque 6 mois muy soog a dem. Man nag laaj na, laajuñu ma sax ndax d'accord naa wala d'accordu ma. Dañoo xëy rek woo ma: Cheikhul Khadim Lo. Ma ne ah, ñu ne ma numéro tant tant tant. Ma ne ah, ñu ne ma kaay. Ma ñëw, ñu ne ma déportation. Comprendre? Ma ànd ak ñooñu, ñu bool ànd ak ay afghan, ay xeet yu bëri la ñuy boole, xam nga, pour def leen déportation. Am na ñoo xam ne, waaw, voilà, ci loo xam ne légalul, xam nga. Léegi biñ ma yóbboo, yóbbu ma aéroport, dama jékki-jékki rek ci sama bopp aéroport Istanbul, xam nga, ma xam ni lii déportation la. Ñu ma dem si seen centre d'immigration boobu pour jéem a enregistrer samay affaire, ñu jox ma sama benn passeport. Man leen: mais man aw ma fi benn passeport, man ñaari passeport laa am. Ñu ne ma: non, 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 benn passeport nga fi am.
Mooy bi nga doon signalé.
Voilà. Man leen: déedéet, man dama am passeport bu am ñaari visa Turquie ak ñaari visa Chine. Donc passeport boobu man dama ko soxla parce que bu may renouveler yenn yi, ci la ñuy amee si système bi ne man am naa, amoon naa fi temps. Kon donc dama mu fekkoon 6 mois laa war am, dama war am un an. Mais su ma ko amul, même passeport yu bees yi, su ma ñëwee dañ may mayaat 3 mois rek.
Man leen kon jox leen ma sama passeport. Bi ma leen wax loolu si la gendarme yi mel ni dañoo gis ni kii dafa dakkin sa bëggul ñibbi quoi. Bëri ñëw taxaw sama kanam ne ma: "Lan mooy sa problème?" Man leen sama passeport. Ñu ne ma: "Olmaz, lijjantewuñ loolu, demal nga toog ne git yow da ngay ñibbi maam leget." Man leen awma problème mu ñibbi, parce que yéen dundu ngeen, dunduloo ngeen ma loo xam ne tey mun naa daggate benn turki mais sama xalaat, parce que dunduloon ngeen ma souffrance bu metti. Nit koo xamante ni papam dafa feebar, feebar boo xamante ni moom chaque jour wala chaque semaine dafa war a am loo xam daf koy jël faj fa papam, ay rakkam la nekkal. Kooku noonu ngeen dunduloo ko loo xam ni man instant yi seen dëkk bëgguma fi dara. Ndeke man période bi may wax loolu, période boobu la sama papa di décédé. Loolu moo nekk li nga xamante ni moo ma gën a gën a gën a metti tax man ci biir vol bi, parce que dañ ma jox sama téléphone, période boobu lañ ma jox sama téléphone. Ci biir vol bi laa ubbee suma téléphone, mais bi ma ubbee sama téléphone tak, dama gis sama benn WhatsApp, Omar Sarr bu mouvement Nitu Dëgg, ma leen di siyaar bu baax a baax sama gars yi. Mu ne ma: "Xaadim, sigil ndigaale." Mais dama coupé audio bi, da boobu dama sonn, boobu mënu ma woon dékku loolu, mënu ma woon dékku beneen métti di tegaal sama bopp. Boobu j'étais trop fatigué, dama épuisé, parce que 2 jours laa daw, te booy daw si 2 jours dañ lay wax fii amul saw, amul lekk, amul naan ba keroog ngeen àgg aéroport. Donc noonu laa quinze sonn. Bi mu ma nee si ginnaaw dama def ni tak si saa si fàtte naa audio bi, ndax boobu bëgguma woon dégg si ay enterrement ak yooyu. Mais xaw ma sax non moment boobu am naa pressentiment ne sama papa génn àddina, parce que man jour bi ñu may woo pour ma génn si guddi gi dama ko gént. Dama ko gént man ak moom ñu nekk si ambulance di wër. Bi ñuy wër ba si yàgg mu jékki-jékki dagg ay perfusion ne ma: "Xaadim, sama mission mat na." Bi ma yeewoo lañ ma woo pour déportement. Kon man amoon naa yëg-yëg di, mais bi ma waxee loolu automatiquement bëgguma xalaat ne paa bi la. Ma coupé sama audio, ñëw toog ak gars yi ñuy kafaat di foo, may nax sam bopp quoi, di foo di foo di foo. Ba ñu àggee Éthiopie nag escale, ci la ma sama benn rakk woo, sëñ Mor, daal ne ma: "Xaadim." Ma naa mu ne ma: "Dëgëral tuuti quoi, dafa am lu mu la bëgg wax." Ma ne ko: "Noonu paa bi nga ma bëgg wax rek te yëg naa ko." Ndax boo fekk na pression bi wàcc na si man quoi. Si la ma expliqué ne ma paa bi bàyyi ko, ma ne ko wax d'accord, loolu xaw naa ko yëg tuuti, amul problème. Xam nga si ma ne ko maa ngi nii Éthiopie, parce que gars yi mujj nañ ma def déportation forcée, mais maa ngi Éthiopie, maa ngi nii dem Sénégal, amul benn problème. Mais li ma ci gën a metti mooy toujours même bu fekkee maa ngi jéem a dàq stress bi sax ci aéroport bi di ànd ak gars yi di show nii, mais liy nekk sama xel mooy man nan laa mën a nekk 31 jours kaso, war a nekk sama taawu papa, sama papa génn àddina, ma war a dem léegi assister ko, te man lii may wàcce nii mooy yére yi nga xamante ni moom man moom lañ ma jàppee 31 jours. Dara toppaatuma, sama yére yëpp ñu ngi Istanbul, samay bagage, sama xaalis lépp a ngi Istanbul. Ma wàcce aéroport, Yàlla def directeur aéroport bi sama xarit la, Ablaye Dieye, donc boole ma ak ay nit yoo xam ni daf ne leen jël leen ko, xam nga ngeen fexe mu sangu, fexe mu changer ay yéreem. Salma aussi am lu ma boole gaay comme ça, xam nga ma mën a dem. Mais sama waa kër bi ñu ma gisee, ñoom dañoo yéemu si àddina, parce que seen li leen yéem mooy man lan moo tax ma ñëw, parce que toog nañ lu yàgg gisuñu ma, xamuñu si lu ma nekk. Xëy suba teel rek paa bi gaañu tey, man ma ñëw tey. Donc loolu mooy li nga xamante ni lu bizarre la si quoi, xam nga. Mais lii lépp nag sant Yàlla, sant Yàlla. Boo gisee sax genre dénoncement yi ñu koy dénoncer, nekkul pour suñu jëmm yi quoi, mais pour Sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk Istanbul tey di dund métit bu métti, ñoo xam ne seen biir kër yi lañ leen di fekk di leen génne, ñoo xamante ni seen biir cargo yi lañ leen di fekk di leen génne, ñoo xam ni short buñ ko solee buñ leen jàppee short boobu la ñuy ñibbisiwaate Sénégal. Donc man ñooñu tey jii ñoom ñooy ñoom laa xamul ci yan condition lañ war a nekk bu fekkee état teelul def intervention si ñooñu. Ndax tey jii nii mun nañu wax ni mbeddu Istanbul yëpp a ngi fees ak ay takkatu jaaro, nga jàpp ne ay nit lañ ni yuy dem seen yoon, te fekk na ay policiers yu civil lañ. Ñenn ñi dañoo def ay tatouage, donc leen di ñeme quoi, boo ñu gisee ñu jàpp la. Tey ratissage international moo am quoi biir Istanbul quoi, comprendre nga.
Ok.
Am na solo. Alors mbégte la woon Cheikh Ahmadou Bamba Lo bokk ak yow jotaay. Yaakaar naa ne révélation yi nga xam ne jot nga koo def, état bi dina ko dégg te itam dina ci bàyyi xel. Ñi ci war a dox itam dinañ ci dox. Doomi réew mi nga xamante ni itam ñoo fa nekk, Yàlla jàppale leen rek ba ñu nekk ci lu sedd. Alors lan ngay tàggatoowee ak ban message nga bëgg a lancer?
Bon, message bi may lancer rek mooy man dama jàpp ne nit su fekkee dafa nekk ci dëkk bi, nga xam ne même bu fekkee dafa bëgg a tukki sax, système bi ñu koy joxe visa dafay metti, ndax ñun ñëpp ku ne des fois da ngay def ay 2 millions, ay 1 million pour mën a génn réew mi. Man ma jàpp ne ñooñu bu ñu xasee ba génn réew mi rek, seen état daf leen war a sécuriser, parce que tukki rek jihaat la. Nga tukki tey, bu Tabaski jotee nga jëndal seen waa kër sax xaru Tabaski te yow doo ci lekk. Lan ngay xaar? Ay sinap ngay xaar, ñu sinap seen jesneer pour wan leen ñoom nii lañ sol, te yow su boobaa short ngay sol sax tëdd nelaw. Maanaam di dund métit ak souffrance boo xam ne immigré yi ñu ngi koy dund. Pour man état war nañu mën a jàppale, war na mën a am assistance, commençant nag par ñi nga xam ne ñoom lay fal, parce que tey aujourd'hui ki nga xam ne mooy ambassadeur u Sénégal di nekk Turquie, di général Cheikh Gueye, amul dara lu mu fa liggéey, amul dara, maanaam xamuñ ko sax, ndax tey Sénégalais yi dañuy nekk si ay circonstances yu metti, mais moom duñ ko gis, c'est-à-dire que duñ ko yëgalu ko yaramam. Kon tey état bi na jàppale Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Istanbul, parce que booy ñi ngi toog seen kër yi 3 mois duñ génn, parce que ragal nañ génn ñu jàppaleen. Ñenn ñi ñi ngi dund ay dund yu doy waar quoi. Man c'est-à-dire lu mu amee lu may tëjee foofu lay focus. État bi nañu jàppale waat bu baax a baax seen doomu réew yi nekk ci biti, parce que tey boo demee Europe, Europe am nañ ay loi yu leen couvrir immigré yi, mais Istanbul amul. Tey boo koy porter plainte, fan nga ko war a porter plainte? Parce que bokkul fenn, Turquie bokkul fenn, bokkul Union européenne, bokkul fenn. Ma te ma jàpp ne lii mu nekk di def nii nag, Union européenne ak Nations Unies ñoom ñoo nekk ci ginnaawam di ko pousser pour mu def crime contre l'humanité ci kaw nit ñi quoi. Donc nañu bàyyi xel bu baax a baax li ñu nekk di def nit ñi, parce que Africains yi sonn nañ, plus particulièrement Sénégalais yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Cheikh Ahmadou Bamba Lo la ñu koy woowee, nekk nag doomu Sénégal bi nga xam ne mi ngi nekkoon ci diwaan bu Turquie, dund fa ay jafe-jafe, waaye tamit dundandoo ko ak ay doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Lii bëgg-bëggam nag moom moo di njiitu réew mi ak ambassadeurs yi ñu jàppale bu baax a baax seen doomi réew yi, ndax nag sonn nañ te itam lim fi jot a wax lépp ci ay révélation doy na waar, te itam neexuta sax dékku. Xanaa rek di ko sant, di ko jaajëfal, may Yàlla may ko xolu muñ. Yéen tamit sant leen, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen daje bu ñuy daje.